Sport de Yoro. Yoro Mangara mi ngi ci ligne bi tey jii. La chronique Yoro di ñu wax ci Pape Thiaw Saxiir. Noonu nga duppee sa chronique, Yoro, ndax Pape Thiaw dafa am jafe-jafe boo xamante ni mi ngi juddoo ci mondial bi nga xamante ni fa la ñu jógee. Waaye dañu gis ni boobu ba léegi fédération bi def na conférence de presse, ab ay sax yeneen sortie médiatique ba tey ci fédéraux yi. Pape nag moom boobu ba léegi mi ngi ni cell, waaye ndakate boobu moom mi ngi doon daas fanaanal, Yoro.
Xam nga lu wolof di naan boo ne tekk tekk woon la yoon. Pape nag fu mu nekk nii génne na xiir gi, fas yéene caw gaay bu leen dalul it dina dal gafag fédération bu baax a baax, ndax lu mu leen di laaj xaw naa takku ci koom, Chérif, ndax lu ëpp 400 million la Pape ne nanu ko jox. 400 millions yi nag nee na nii la tëddee. Njëkk li mooy yoral nañu ko loo xamante ni toll na ci 6 weer yoo xam ne fayuñu ko, 180 millions yu ñu ko war a fay. Prime signature ba mu xaatimee contrat am diggam ak fédération war nañ ko fay 900 millions, 30 millions yoo xamante ni ay facture la, 10 millions indemnité de logement yi toll na ci 12 millions, forfait carburant nee nañu toll na ci 1 million. Pape yor naw xiir waaye waruli fas, ndax daamaar la yor, daamaar moom carburant lañ ciy def.
Waaw, te carburant fu mu toll nii moom dafa yokk Sénégal. Mais Yoro, yàgg nañu wax ni à un moment d'ailleurs, ah, wax nañ que ni ministère bi dafa bloqué procédure licenciement bi nga xamante ni dañ ko def Pape Thiaw. Waaye tey ji kan moo nar a fay xaalis boobu entre la fédération et l'État?
Waaw, boo moytuwul nag fédération bi moo koy fay, ndax jox nañ xaalis bu bari ci loolu ñu woowee prize money ci Coupe d'Afrique beeg Coupe du monde bi. Waaye ñu bëri dañuy juum, danoo jàpp ne fédération bi jamono ji li koy Pape di laaj loolu kese lañu yoral Pape. Déedéet, waaye Pape mënagul laaj leneen, ndax li muy laaj jamono ji mooy lu nu ko yoreel, loo xamante ni fédération bi da ko yoreel ci payoor ak li mu jot a dépensé. Moom mënagul laaj leneen, ndax ba léegi ba jamono ji may wax ak yow joxaguñ ko këyit buy màndargal ne dàq nañ ko ci boppu gaynde yi. Kon fii leeg booba moom Pape Thiaw mënul laaj leneen, waaye këyit googu nag bu ko jotee dina jotaat lu ëpp téeméer yeneen million yoo xamante ni dañ ko war a jox, ndax dafa siifeek ñoom contrat bu bees laata ñooy football ak Norvège ci Coupe du monde bi weesu. Te ci contrat boobu dañ néewoon bu nu ko dàqee war nañ ko jox 8 weer gën kaa néew, te yor na 1% ci prize money beeg yeneen. Kon Pape fu mu nekk nii daa génnee xiir gi, mbolde gi la jël nëbb denc, te buñ jotee kayit gi lay génnee mbolde gi, te mbolde gi nag bu dalee, ah, dina bëri ñu xam.
Dina bëri ñu xam. Mais Yoro, nga wax ñu ci cabinet bi nga xamante ni moo koy accompagner di loolu. Cabinet boobu, maître Guédel Mbodj, Guédel Ndiaye pardon, ñu xam ko moom ci sax ci milieu sport bi, n'est-ce pas?
Guédel Ndiaye, ñëpp xam nañ ne lépp luy laal ci mbiru contrat de travail ak yooyu, cabinet am dañ ci aay lool. Man sax jot naa liggéey ak ñoom, cabinet maître Guédel Ndiaye. Guédel Ndiaye nag, ku nekk ci sport xam nga ko, ndax moom moo nekkoon président fédération sénégalaise bu rugby. Ku nekk ci politique itam dégg nga turu maître Guédel Ndiaye, gis nga tam ci ay archives bu ñu gaaree avion bi, moom yaayam bu ñu nekk tout tànk ñu leen di jëlee Sénégal, ndax Guédel Ndiaye mooy doomi Valdiodio Ndiaye, moom ak ñi nga xamante ni ñoom la Senghor tëjoon, ñoo nekkandoon fële ca Kédougou ci ay jamono. Ci ñooñu bokkoon na ci Mamadou Dia.
Yoro, expliquer ñu nag pression bi nga xamante ni mi ngi ci Fédération sénégalaise de football, parce que tey jii am na échéance su 21 août, muy vendredi bii di ñëw. Date la boo xamante ni date bu am solo la. Est-ce que mën nga ñu expliquer lu tax?
Date bu am solo la ndax dafa am ñetti mbir yu mu àndal. Xam nga wolof dafa ne ku tëggoo ni tama ñu tëgg la ñaari yoon, ku bindoo ni tama. Waaye lii du tama sax, li mën nañ jàpp sax ne ku xam musique batterie la, foo toll mën nga rong tongi tong, ndax ñett yi bokkut. Bu njëkk mooy taas 21 fan ci weer wi dina ne ndax lu Madi Touré dugaloon, ndax Madi Touré bokkoon na ci ñu doon xëccoo siisu président bi. Moom Madi Touré dafa ne ab càcc dafa am ci élection yi, mu yóbbu ko taas. Bu taas ne Madi lu mu wax dëgg la, tas na li nga xamante ni moo di élection yi, fédération amatul. Te bu fédération amatul, Nan lay nit di yaakaaree ne dinañ signer contrat Pape Thiaw? Ndax fédération mooy signer contrat Patrick Vieira. Bu fédération amul, Patrick Vieira du mën a am. Moo tax sax ñoom waa fédération bi ñu ne ëllëg lañ ko bëgg a siiwal kan mooy doon ki nga xamante ni mooy entraîneur bu bees bi. Ndax bu nu gaawut, bu nekkee ne TAS jox na dëgg Madi, fédération du am. Kon boo moytul, Patrick Vieira munta am. Ñetteeloo mooy moom Pape Thiaw, moom itam bu jotul koomam fii ak boobu, ndax 8 fan la leen may. Bu nekkee ne nit ñi soppi nañ leen ci boppu fédération bi fii léegi, fédération bu bees ñëwut, moom Pape Thiaw waxuma du jot xaalisam, waaye day yeex. Te it nguur ga mën na duggaale noonu ci porox ndollu gi. Moom moo yor sañ-sañ nag, ndax délégation de pouvoir la kese, ne bu ko neexee mu ne mën naa organiser waat élection fii ak bés yu néew, wa ilaa mu teg fi comité de normalisation, ne leen gars yi doxal leen ba ñu xool nit ñu wóor, ñu dénkaat leen fédération bi. Ñett yi nag danoo ànd. Moom moo tax waa fédération bi fu mu nekk nii dañoo mel ni dañ leen xoj, parce que xamuñu fu ñu jëm.
Mais Yoro, ban analyse ban la ñu mën a def ci crise bi ak njeexital yi mu mën a am ci calendrier bi nga xamante ni mooy xaar Lions yi?
Waaw, analyse bi mooy, xam nga fu mu nekk nii moom mën nañu jouer film, ndax yéen waa Evenprod tam ngeen ko sax di ko def. Bu ñu nekkee ci film, ñu jàpp ne tey jii waa tribunal arbitral du sport bu ñu ne ay la yéwén càcc am na ci élection yi, tas nañu ko. Lu mën a ne bu loolu nekkee, bu fédération amatul, nan la ñuy xalaatee septembre? Ndax am na ñaari match éliminatoire, naka dañ koy jouer, kan mooy yóbbu équipe bi? Ndax bu fédération amul, entraîneur bu ñu signéwul di si bopp du am. Te gaynde yi am nañu ñaari match yoo xamante ni ay match yu am solo la. Leneen li, parce que 23 war nañu football stade Abdoulaye Wade seen diggante ak Mozambique, 27 war nañu dem Éthiopie dajeek waa Éthiopie. Kon tey jii nii bu fédération amul, mën na jural équipe nationale bi ay jafe-jafe.
Kon pression bi dafa rëy loolu. Yaa ngi wax ni fédéraux yi dañ leen xoj carrément, mais ay crise, fédération sénégalaise de football yàgg na ko dund, mais lan moo différencier li xew nii ak liñ fi mës a am?
Xam nga, bii nii danoo dem ci élection, am koo xamante ni dafa ni moom d'accordul ci nu gaa yi doxalee élection yi, càcc da ci am. Moom moo dem gisi waa TAS. TAS nag moom mooy kuréel gi gën a mag. Kuréel googu bu ne waaw, bu ne gonga gonga, kenn mënu ci dellu ginnaaw. Am nay recours, mais dafay compliqué, boo moytul doo ci am dara. Moom moo dem maa di gisi waa TAS ne nanu dem càmbar mbir mi. Moo tax ñëpp a ngi xaar TAS, fédération mi ngi xaar TAS, Madi mi ngi xaar TAS, Patrick Vieira mi ngi xaar TAS, Pape Thiaw mi ngi xaar TAS, askan wi mi ngi xaar tribunal arbitral du sport lan lay wax. Waaye yeneen crise yi tàmm am ci footballu Sénégal bu ci mujj.